Mor Thiam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara bi.
Loo ñu indil tey, Oustaz Mor Thiam, gannaaw bi ñu la ziyaare, loo ñu indil ci yóbbalug alxames gi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey dafay ñëw rek ci ñeenti turu Yàlla yoo xam ni danga koy wax ñetti yoon. Ñeenti turu Yàlla la. Dangay wax yaa aliyu, yaa azimu, wax yaa xaliimu, wax yaa alimu. Nga waxaat ko yaa aliyu, yaa azimu, yaa xaliimu, yaa alimu, xaliimu, alimu. Ñeenti turu Yàlla yi ngay wax ñetti yoon, mais sa benn yoon boo ko wax dangay wax li nga bëgg. Danga naan yaa aliyu, yaa azim, yaa xaliimu, yaa alim, sama boroom may ma nangam. Waxaat ko, sama boroom may ma nangam. Waxaat ko, sama boroom may ma nangam. Li nga bëgg nag yaa ko xam ne ñeenti turu Yàlla yi ngay jiital, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, leer na. Ñu joxante dig daje ëllëg ci beneen yi.